Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajur.
Waaw, soxna si, naka ngan gi nag?
Gan gi xanaa neex rek, sant rek sëñ Mourtala yàgg fi ak ki muy gane, ñu yàgg koo teewe. Lu waay bëgg rek soo demee Yàlla ak sëñ Tuubaa teggileel la ko ak maam Seex. Yàgg fi lool te wér.
Akaza, jërëjëf, yeneen ngeen yàgg fii. Waaw, alors soxna si.
Soxna Ayda.
Soxna Ayda, naka ngan gi nag?
Sëriñ yàgg fi, sëñ bi yàgg fi, ñu yàgg ko barke Sëñ Tuubaa Cheikh.
Akaza, jaajëf.
Rek fas yéene liggéeyal sëñ bi ba ngeen gi jeex ak fas yéene doon ab taalibe rek.
Waaw, soxna si, nga ne ngan gi nag?
Sant sëñ Cheikh Roqe, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ki koy gane si yàgg fi, ñoo ngi koy sant. Ñu ne ñu am wér gu ñu ko mën di liggéeyee fu ñu toll. Yàlla ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafa lafal ko cat, mu yàgg ci ëttu baayam bii di fi sagal lu ne.
Amiin. Waaw, sëñ bi Fall, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi ziar.
Naka ngan gi nag?
Sant bu baax rek. Sant bu baax, kontaan bu baax a baax rek.
Kaza.
Sant sëñ bu baax a baax léegi. Sëñ bi, ñu ngi ziar de.
Kaza, jaajëf. Waaw, ñu ngi ziar de Fall. Naka ngan gi nag?
Sant bu baax rek.
Yéen a ngi si liggéey bi.
Waaw, ñu ngi ci liggéey bi, sant sëñ bu baax rek.
Kaza, jërëjëf.
Maa ngi ci liggéey bi.
Kaza.
Ñu ngi ci wàllu xéwal yi, ndékki yi. Waaw.
Amiin.
Ñu ngi ci wàllu xéwal yi, ndékki yeeg yooyu, ci lañ toll.
Waaw. Akaza, jërëjëf.
Ñu ngi sant bu baax.
Jaajëf.
Di sant sëriñ bi. Comme d'habitude ni ma koy waxee rek. Sëñ Cheikh Fall moom daana wax ne wax ak jëf moom duñ bokk.
Waaw.
Li ñu fas yéene nag mooy di jëfal sëriñ bi rek. Suñu xol sedd na ci moom buy nag. Dalal na suñu xel it.
Jërëjëf, waaw. Jaajëf, taxawaay bi rafet na lool. Moo tax mun leen ñàkk bañ a laaj dara rek ndax xam nga. Ñu ngi ziar. Sëñ bi, naa def? Ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay ziar, naka ngan gi nag? Akaza. Jaajëf waay. Ñu ngi lay ziar, naka ngan gi nag?
Ngan gi moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Te nañ ko daan waxee rek, maanaam sëñ Touba yàgg naa ñëw fii ci kër Cheikh Ibra. Sëñ Touba ñëwati na ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon fii war na fee ñëw. Sëñ Mourtala bu ñëwee fii rek këram la, war na fee ñëw. Kon duñ def lu dul ñaanal sëñ bi nga xamante ni moo ko sabablu ba sëñ Mourtala fekk si ko fii, mu di ko ganale ak mbokki jullit yëpp ak képp ku yaakaar sëñ Bamba ak Cheikh Ibra.
Bëgg ngaa teew si fii bis naka tey. Ku fi teew si wut nag, xamal ne yitte yi rek la, waaye xol yëpp a ngi fi. Li ñuy def nag moo di sëñ Thierno Ndaw ñaanal sëriñ bi ak donga yi ak murid yi. Sëñ Cheikh Rokhaya Fall nag moom kenn mënu koo fay daal. Moom maanaam ñi ngi ñaan rek ci daraja sëñ Bamba, yal na fanam gudd. Sëñ Mourtala mii tamit yal na yàgg ci sunu kanam, ànd ak wér ak wérle, ànd ak wér ak wérle. Sëriñ Cheikh Rokhaya Fall yal na yàgg ci sunu kanam, ànd ak wér ak wérle.
Ak saa jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow it yàlla na nga yàgg ci wér. Waaw sëñ bi, yow nag.
Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Waaw.
Ñoo ngi jàkkaarloo ak yow, ànd ak yow ci ngan gu sëñ Mourtala di defal sëñ Cheikh Fall Rokhaya. Ñu bàyyi la rek nga sandil ñu ci ay kaddu ci ngan gi rek.
Jërëjëf sëñ Thierno, ñu ngi lay sant bu baax sa taxawaay bu rafet ak sa taalibe. Te dina xamal ne moom ab taalibe amul lu dul ndigal. Defal nga def, bàyyil nga baax, mooy ndigal. Ah, sant nañ Yàlla bu baax a baax nag, ndax bu demee tey fi ñu toll ba Sëriñ Tuubaa ñëw fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu ak yokku la, yokku la ci sëriñ bi, yokku la ci taalibe yëpp. Ndax maam Cheikh Ibra Fall li ko may lii ndigal rek la woon. Xoolu woon dara ku dul Sëriñ Tuubaa, bëggul woon dara ku dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa la xooloon rek, def ko muy àdduna, def ko muy alaxira. Te itam maam Cheikh Ibra Fall sax mosu xool àdduna far, alaxira dong la mosu sóoraale, ngir bëgg tey njariñal jaam ñi rek. Kon bu demee tey ba kër gu toll nii di kër maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Mourtala Mbacke mu Sëriñ Tuubaa ñëw fii, te bii mooy ñaareelu yoonam, ndax ñëwoon na fi daaw di gën a si Sëriñ Cheikh Rokhaya. Lépp ñi ngi sant maam Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni tey jii fi ñu toll tey jii mooy dynamo bi nga xamante ne maanaam mboolem lu sant Fall rek foofu nga bàyyi ko. Kon ñun suñu xol sedd na guy, di ñaanal na sëñ Cheikh Ndigal mii Yàlla dafa yàgg te wér. La ma waxoon ci màggal Tuubaa Fall ne doole jën ndox rek, waaye sëñ Cheikh Ndigal tam doole sëñ Cheikh Fall bàyyi góor. Yëf yi moom ak càll la rek. Sëñ Cheikh Fall Baye góor kenn ku ne xam ne kii waajur mu sëñ Mour Moussa. Sëñ Mour Moussa kenn ku ne xam ne fi mu bàyyi ko muy maam Cheikh Fall mi nga xamante ne tey ji moo war a di lépp. Kon ñi ngi ñaan sëriñ bi yàlla na fi yàgg ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Barab bii ngay jàkkaarloo nag mooy barabu maam Cheikh Fall. Tax bee nga xamante ne fi la Thierno moom nga teg appareil bi, foofu la maam Cheikh Fall génn jamono, wujji boroomam. Baraag bii nga xamante ne tey fi doon ba tey moom nga jàkkaarloo nii mooy baraagum ndànd bi. Waaw, lii nga gis itam ci biir wane lépp loo fi gis rek loolee moom sëñ Cheikh Rokhaya da koy yokk, ndax kër gi wax dëgg Yàlla melu woon nii, waaye li ne maanaam loo soof musul la. Sëñ Cheikh Rokhaya xam na ne soof na kër maam Cheikh Fall, ndax kër gi wax dëgg Yàlla ay bana fi nekkoon fii ñu taxaw nii. Ah, alhamdulilah, musu fii moom xanaa rek da ko gën a yokk, waaye ci waxi mag ñi ci ni ma ko déggee, sëñ Ablaye Yakham Diop moo ko melo, moo ko jëkkoon a liggéey. Liggéey boobu ne sëñ Cheikh Ndigal moo ko yeesalaat. Moo ko yeesalaat, yeesalal ko sëriñ Cheikh Fall Baye góor, ndax moom sëñ Cheikh Fall Baye góor la fi taxawee. Kon ñi ngi ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg, taalibe yéet yàlla na fi yàgg, yàlla na yàgg liggéeyal maam Cheikh Fall. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal ñu fanu gudd ànd ak wér ak taalibe tan bari xaalis lool nag. Ndax kat xaalis bi nag moo ci am solo, xaalis bi baax na ci lool, ndax ngeen gi bu dul woon xaalis kon wax dëgg Yàlla li sëñ bi def kon du ko man, waaye xaalis bi kat am na solo, yàlla nañ ko bari la lool.
Amiin.
Yàlla nañ ko bari la lool, tam ànd ak wér ak tal ak fekke ak yàgg fi. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf. Di ñaan encore sëñ Mourtala yàgg fi te wér rek ba yàgg ñu gane si.